Respecté ko ci dëkk bi. Lépp lu mu amul, boo génnee bëgguloo ko. Léeg-léeg nga dem ci kër goo xam ne di nga fa gis sax lu sa baay amul. Waaye bu ñëwee doo ko wax. Ñu jàngal la doylu. Li nga am nga em ci.
Dëgg la.
Ba doo ñee keneen.
Dëgg la.
Mag ñi nee nañu ku doylu kenn ëpp la xaalis. Kon yooyu ñuy jàng dafa amoon avant diine di ñëw. Bu dee ci sëy bi, dañ naan la boo bëggee doom ju baax da ngay jaamu sa jëkkër. L'islam doog a ñëw renforcer. Ni la da nga war a sëy nangam ak nangam nangam nangam. Doom ju baax ji, am na magu diine sax mu ni gisuma liggéeyu ndey anul jom ci alxuraan, mais dañ ko wax ba mel ni yàlla daf ko nangu. Kon xam nga enseignement yooyu fi amoon, espace de communication yooyu, de sociabilité si tu veux, yooyu moo fi nekkoon di yar nit, di ko tàggat.
Yaa ngi ñëw ci lu changé.
Lu changé.
Waaw, lan moo changé?
Lan moo changé?
Waaw.
Li changé mooy amatoo modèle, royuwaay, amatoo repère, c'est-à-dire fooy teg sa tànk. Bu njëkk kër gi, ñi ko bokkoon ñëpp, ku ci nekk amoon na taxawaay bu mu waroon a taxaw ci xale bi.
Ku ci nekk modèle la.
Ku ci nekk amoon na taxawaay bu mu war a def.
Dëgg la.
Ñu am benn modèle ci kër gi. Kii xëy suba ànd wuti lu mu dundale waa kër gi. Mi ngi leen di won nit ku nekk boo bëggee tedd da ngay ñaq. Ñu ni ñaq, ñu ni tedd. Du njaay noonu la. Bon, bu ñu demee ba ci biir, nga ñëw ñu ni togg gi nit ki moo ko jox la, won la ni lii ñu am, lii ñu am ñoo ko bokk. Mooy booloo. Loo am ñu indi séddale. Maam daan toog bu ngoonee mu waxtaan ak xale yi. Mais yow ci sa bopp, am na chanson boo jàngoon ba nga nekk CI.
Dëgg la.
Di ko fàttali ko ba nga koy jàng, xamu woon lu mu doon.
Dëgg la.
Bi nga demee ba sam xel dikk, nga koy resté, ngay doog a xam lii la doon wax.
Dëgg la.
Noonu la olof daan yare. Moo ci jiitu tubaab. Olof da daan wax, dala daan wax benn léeb, nga jàpp ci dem ba nekk mag. Waa léeb boobu lu muy signifier, yaa koy tàggatal sa bopp. Mooy fekki li ma la waxoon léegi. Bu la dee wax, da lay wax li nga xam ni da ciy tàggat sam xel pour bu ëllëgee nga jaar ci yoon wu jub.
Dëgg la.
Mu ñëwaat ci espace de ci repère yi. Ñu ni modèle la. Modèle moo di koo gis ku la jiitu, am jikko bu rafet boo xam ne mën nga cee sukkandiku pour ëllëg mu nekk sa modèle. Daan na am ci dëkk yu ndaw yewaan yi. Boo gisee ku masaana at mi baccalauréat ba dem université ba ñëw, sa xel yëpp ci jàng ba am dem université rek lay Loolu mooy modèle.
ngay bëgg. Dëgg la, dëgg la.
Te loolu day ñàkk.
Dëgg la.
Nga gis koo xam ni day jub, jàng alxuraan, am diine. Nga ni man daal kii ni mu jubeeg ni ko nit ñi wegeeg cër bi ñu ko jox ci dëkk bi.
Dëgg la.
Naa jàng alxuraan wuti Mel ni moom.
mel ni moom. Mel ni moom.
Kenn di liggéey.
Dëgg la.
Dërëm tànk, dërëm tànk, tabax ci kër ba ëllëg mu yor milliard. Jël ku jàng 30 at embauché ko di ko fay. Nga ni kii naa ko roy. Loolu mooy modèle.
Dëgg la.
Sëñ ab El Hadj Abdou Aziz Malick Dabakh, yàlla na yàlla yokk leeram, dem ba nekk modèle. Mu génn àddina, bis bu ne ñu teg ko modèle, tey lay wax ak ñun. Donc yooyu repère yooyu moo amatul.
Moo fi nekkatul.
Moo fi nekkatul.
Dëgg la.
Li tax nekkatu fi mooy kër gee tas. Am na lu tubaab di wax famille nucléaire. Famille nucléaire mooy yow, sa doom, sa jabar.
Ak xaj.
Ak xaj bi.
Ak muus.
Ak muus. Fàtte ni koo gis muy dem mës nañ koo dimbali. Fàtte ni ndey ji la yor ba nga toll nii, mas naa wax ak yow ci biir néeg fu kenn fekkewul. Booba ndey day jouer rôle, papa di jouer rôle.
Famille nucléaire yooyu fu ñu ko jéggaane? Ci tubaab yi?
Mën na nekk.
Exemple tubaab yi la.
Tubaab yi mën na ci am. Mais mën naa nekk aussi dëkk bi, dëkkandoo bi. Ñu nu dëkke.
Moo tas.
Moo tas.
Moo neexatul.
Moo neexatul. Ba ku nekk sa bopp sa bopp. Ba dootoo ñime keneen. Li tax nga ni guddi ku fëgg bul ubbi. Ku la ni may ma sax nga ni truand la, daf maa bëgg a rey, mooy indi. Mooy yàq jikko.
Kon mutation, su ma la déggee.
Waaw.
Mutation moo am ci société.
Moo am ci société bi.
Mutation, changement boobu am ci société bi. Man bëggoon naa aussi ñu remonter plus loin. Ma bëgg wax ndax du yii télévision yi ñuy jéggaane film yoo xamante ne du suñu film, di xool ay culture yoo xamante du suñu culture, ndax léegi gis nañu ku ci toog yaa ngay seetaan, da ngay gis papa, yaay, doom toog di seetaan télévision. Film boobu nga xam ne xale yi ñu ngi koy seetaan, tudd film bu méngoo ak suñu réalité, ndax loolu du bàyyi ay séquelles ci boppu xale bi, muy gis appartement ba nga xam ne moom la ñuy tëj jëkkër ak jabar ak xaj ak muus. Loolu su màggee, est-ce que du loolu lay reproduire ba nga xam ne suñu màggee choc de culture bi lay indi?
Waaw, olof moo ni xel ceebo la. Kala yar la mu ji tobbi ca moo cay sax. Ceebo mooy taw bu darale. Yow boo ko indee rek da ngay indi déjà ñi am responsabilité média public yi, télévision yu ñuy génne.
Internet bi.
Internet bi. Yëpp di génne yoo xam ne méngoowul ak sunu aada ak sunu cosaan. Nga ni ma léegi papa day toog, yaay toog, lépp di ko seetaan. Mooy am na ñu nu éliminé ci kër gi. Ñu bokkatul. Sa maam bokkatul.
Déedéet.
Yow mi la jur, c'est-à-dire yaay, sa yaay bi teg ci biir kër gi bokkatul. Moo tax ngay gis yaay ju nu teg bërëb. Néeg ban koy jox ca la denc ceeb bi.
Ventilateur yu yàqu yi fa lañ koy def.
Waaw.
Yu bari fa lañ koy Def fa maam.
def fa maam. Wan ko ni yow da nga yàqu comme ñii.
Justement.
Waaw kay.
Justement.
Waaw.
Mais xam nga lan moo koy waral? Yow mi nga xam ne yow la jur, ñu jàngal la lan mooy waajur.
Mais c'est que
Parce que waajur dañ lay jàngal lan la, xamal la ko ci bi ngay dund. Xam nga dan naan la ci li ñuy sauver ñun, bokk na ci li ñuy sauver. Ñun la boo toppatoo sa waajur bu ëllëgee da ngay am teraanga. Alxuraan ni àjjanay doom mi ngi ci ndëggu ndey. Ñaar yoon la ko wax doogu tudd baay. Kon alxuraan dafa ñëw fekk si sunu aada ak cosaan, dëggal ko ci wàllu woowu te toppatoo waajur.
Dëgg la.
Alors bu fekkee ni ba tey des na, ba tey bu fekkee ni yow gëm nga ni waajur toppatoo ko ak góorgóorlu ci sa liggéey moo lay may barke, da nga koy def. Mais ku gisul loolu, xamu ko, xamul maam, du fa dem, doo jëf ci seen kanam, parce que jàngale bi gën a rëy ci xale mooy def ci kanamam.
Dëgg la.
Mooy jëf ci kanamam.
Mu gis.
Mu gis.
Mu gis. Mais loolu moo fi nekkatul. Xam nga léegi alaaji, li tax ma doon reetaan di wax lu am solo, gis nga kër yu bëri néegu maam fa la ñuy denc ventilateur yu yàqu yeeg saaku ceeb yeeg yaa ngi dégg dañ dem, gis nga dañ koy wane ne yow quantité négligeable di ko wax. Xam nga yow lu ñuy xaar nga dee ñu dëj la quoi, da ngay sonal nit ñi. En fait mënuñu ko jël yóbbu ko mbalit, mais dañ koy jël considérer ko, nañ ma jéggal bu baax a baax, comme mbalit ci kër gi, ci ñenn ñi, ci ñenn ñi.
Waaw, xam nga diggéen waxoon naa la fii démb ni la booli bu jëlee palaat wàcc.
Dëgg la, booli.
Bu jëlee palaat, neexut a xas, neexut a siise.
Dëgg la.
Ndax doo ko tëj.
Dëgg la la.
Am na noo xam ne nii Abdou Aziz heure boo ko leblee, lu pënd bi wuri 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 ak lu kii nu ñuul ñuul, da nga ko mas a fayu.
Dëgg la.
Dama ni.
Dëgg la.
Abdou Aziz dafa am lu mu wax. Modèle bala nga ko xam dëgg, nga xool teer yi. Ku lu jëpp ay modèle ëpp lay client. Waaye ku lépp client am na boo ci gën a rafet. La daan modèle mooy dama ne tegale bu dëngee la jiitu la.
Dëgg la la.
Ñaar ñi tabax kër. Këleen di ñetteel doom lay doon. Ki góorgóorlu ba samp baay lay doon. Ki ñëw suuxat kër gi soxna lay doon. Bu seey see baay am jom. Ngeen toog cib saal, taal télévision. Am lu ñu ñaxet di génn. Doom du ko fekke, dañ ko naan rat. Dama ni am na film yoo xaye bu bàyyi dee toog, jabar toog, doom toog, ñu di la arbitre yow doom ji. Dañ leen di jàngal université ngi nii. Soo màggee ba la neexee bara li diplôme, waaye du jëm kër.
Waaw, mais justement xam nga foofu dama lay joxaat.
Waaw.
Loolu la apport. Xam nga man lan laa bëgg? Espace familial dafa amatul. Alaaji, gis nga lii ñu reconstruire ci wareef, nga toog ma toog caat toog, loolu moom moo war a nekk te amatul. Da nga ciy gis bu njëkkaan suñ toogee par exemple benn film di daw wala benn théâtre di daw wala luy daw, su dawee tuuti baay bi day interpeller xale bi, waaye lii yow loo ci jàngat, gis nga lii de, xam nga moom moyen wu communication la woon. Ça veut dire c'est bien su fekkente ne utiliser nañ ko comme moyen de communication. Film bi su dawee nga xamante soo toogee nga ne ko waa film bi loo ci jàngat, lii de moo lay wan ne àddina nangam ak nangam nangam nangam.
Bu film ba dëppoo ak àddina.
Voilà, su dëppawul ak àddina nga wan ko ni lii ñuy wane lii fa mu jëm nangam ak nangam pour xale bi xam. Mais léegi dañ dem ba nga xam ne xale yi, paa yi ak mère yi dañu waxtaanatu ak xale yi. Ñàkk waxtaan boobu ñu waxtaan ak xale yi moo tax xale yi ut yeneen exemple ak ñeneen ñu ñuy waxtaanal. Ñeneen ñu ñuy waxtaan mooy télévision yi, ñeneen ñu ñuy waxtaanal mooy internet bi, MSN, xawma lan, nangam ak nangam, dugg ci ay site. Loolu nag mooy indi ñuy jéggaane loo xamante ne moom moo fi benn.
Mag ñi amoon nañ télévision.
Waaw.
Mag ñi jërë ci ligne amoon nañ télé.
Jërëjëf, jërëjëf. Allo.
Allo, oui.
Soxna si.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tata, na ngeen def?
Sant bu baax.
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di jaajëfal ci émission bi.
Jërëjëf waay soxna si.
Tata, di nuyu sama papa Ndiaye Looy Ndiaye.
Maa ngi lay fay baax.
Ak seen invité bi.
Ndeysaan Abdou Aziz.
Tata, waaw, man maa ngi nii sama bureau, chaque fois jéem a dugg.
Ndeysaan.
Xale bu ndaw laa nag.
Dëgg la.
Waaye seen émission bi de jàng naa ci lu bari. Dem démb dama insister ba sonn mënuma dugg.
Tey la ko yàlla tudd.
Ndax man boo di dama contre d'une part liñ naan ci mag jarul bàyyi ci réew, man loolu am na fu ma ko contré. Ndax man tey bu ma gisee demee bay toog fii, yàlla ak mag a tax.
Dëgg la.
Sama maam moo ma yar.
Ndeysaan.
Sama maam bu jigéen. Démb li taxul ma gënoon a bëgg a dugg, démb moo nekkoon anniversaire am, mu tëdd ca
Ndeysaan.
Man moo ma yar, dañ daan toog mu ne ma maam jaar, ma ne ko ah, mu ne ma yow def naa ci yow loo xamante ni doom bu ma sukk jur defuma ko ci moom.
Ndeysaan.
Lu nekk def na daal, xamal na ma lu baree baree bare ci àdduna.
Dëgg la.
Kon man bu tey mënuma taxaw di revendiquer naan mag yi nii bu da nga pour man daal yi bon dañ leen di teg fële.
Dëgg la.
Ndax li ngeen li Papa Ndiaye la wax noonu dëgg la, man romb naa benn mag. Mu gàddu kurusam de. Ni ma sama doom pardon, ma ñëw. Mu ne ma bëggoon na maa am sa coordonnée.